Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yu gonjox mox la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb lenn, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul autorité yi réew mi askan sunu gaal, ndax dégg ngeen li nga xamante ni moom la ñenn ñi nekk ca foofee ca Maroc di dund. Yëgle kaay gi naan man fitnatul daaray ni dëgg la yenn supporters yi di dund ca foofee nga xamante ni moo di ca Maroc. Yëgle kaay gi ne ñanu fa bàyyi kay ginnaaw ñanu tëj, am na ci ñooñ ñi ngi leen di wër di leen agressé. Ay waay, buñ xamee ni Sénégal dong nga dëkk képp rek dong daal di jóg taxaw tem ci faagaagal la. Lii duñu ci wax. Les Échos yëgle kaay ne autorité yi, ndax yéen ak may dégg? Waay waay, am na ci sunu doom yooyu di ay sénégalais ca Maroc, fi mu toll ni tembe ñu ngi leen di sonal ginnaaw ñañu tëj. Yëgle kaay gi naan man am na ñu ñuy agressé ci mbedd yi. Wax leen balaa mu ëppi loxo. Man daal naar yi jaaxal na ma. Scoop Quotidien yëgle kaay naan man xoolal ca Maroc ci jëmi boppam laa la wax, benn burkinabé, waaw, di xale bu jigéen bu fa doon liggéey. Yëgle kaay gi naan man xam nga nun ko defee, dàq ca fa nga xamante ni fa la doon liggéey, ndax lan? Daa supporter Sénégal bàyyi Maroc. Waaye lii duñu ci wax. Maa la ko wax ci jamono ji nga xamante ni moom la ñuy feetoo ko mbéexee xëla ko dundu jàmm ak salaam ak mbégte. Am na ci ñoo xamante ne ay sénégalais lañ, ña ngay dund fitna tu dóorëy ni te naari képp rek dong leen koy teg. Lu ko waral xam nga ko kay, ndam li ñu jël yóbbu mel ni ñoom mësuñoo am ndam. Maa xam serviette nag moom fu ñu ko fekk ni coppet yóbbu. Fi mu toll ni tembe moo def tendance ca Maroc. Yëgle kaay gi naan man ñëwal fii fii réew mi askan sunu gaal, nu wax ci gaynde yi, lion yi. Laataa boobu nga may ma putux lu wax mbir mu doy waar te jàll classement waaru. Yëgle kaay gi naan man ñeenti góor di ay ponkal toll ni leen neex ni fëng ni dëng ni mbaam, ñoo jàpp benn xale bu jigéen bu am 16 ans. Yëgle kaay gi naan man way way mineur tee ko ci bërëb di ko weccoo awlante, ku def jox sa moroom. Lii ba jàmm la. Te kat ñoom ñeent ñépp laa la wax ay père de famille lan, maanaam jor nanu jabar. Lii duñu ci wax ci jamono ji ñuy mbeexee xëla ko bégg ko kontaan, ñoom def yëfi saay saay leen neex doxal. Yëgle kaay gi naan man waxal li surum leen ba jolli neex na ba jéggi dayo. Lii kay kenn daa xamul nees mën a dippee mbégte ma. Yëgle kaay gi naan man bu fi yemoon sax mu neex. Youssou Ndour way na ko waaye du fi yem. Youssou Ndour men waaw démb ca pale ba laa la wax, xalamal na gaynde yi, xalamal na leen. Yée, Youssou Ndour woyal na leen. Yow ndam moo neex te ndam sax daa man lu ne, day jubóole jëkkër ak jabar. Ndama neex, ndam sax daa man lu ne, day jubóole ñaar ñoo xamante dañoo dëng woon cey ndama neex. Point Actu yëgle kaay naan man deuxième étoile gile boole na nag yow ñi nga xamante ñoom ñoo di waa pouvoir gi ak opposition gi. Seetal li le ñëpp ànd marché booloo den wenn say den benn xol. Yëgle kaay gi naan man bokk bëgg-bëgg muy bégal gaynde yile. Aha, ndax ñoonu bégal da ngay seen ndam li tax na Youssou Ndour nuyoo nuyoo bu njëkkam ak ki nga xamante ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi naan man nuyoo nan ñoom ñaar bari te kat Youssou Ndour lu jiitu loolu daa xalamal gaynde yi ba mu neex. Lépp lu ñu dundoon 2021, yëgle kaay gi naan man dund ko ci mbégte ak saxaadatu daayira nii muy ful ak mbooloo. Yëgle kaay gi naan man ci paraadub gaynde yile seen wër gi nga xamante ni moom leen wër jal jóob soo ko dem ca pale ba, mbooloo moo fa gisoon 2021 rek gisaat nga ko 2025 gile 26. Waa Libération yëgle kaay ne démb xam nga nan laa ko dippee. Ma ne ko lan? Mu ni ma le jour des héros. Maa la ko wax, jàmbaar yi ndaanaa ni ci jëmi boppam ñii lu nu leen sargal doyul. Sadio Mané, public bee ko njëkk a sant Sadio Mané, mbooloo mee ko njëkk a gërëm Sadio Maajo naane Mané. Ma ni askanu sunu gaal ñépp ko delloo njukkal. Yëgle kaay gi naan man moom Sadio Mané mi lée président de la République ni ko bég nañ ci yow mii, ah kontaan nañ ci yow. Moom Sadio Mané yëkkati ay kàddu naan bu fekkente ne mbooloo ak jeunesse su réew lëm danoo ànd maase booloo di jël ci yow référence, waroo def benn erreur. Ca dëgg-dëgg Sadio yaa sauvé kan bi, est-ce que joxoonu ndam li ndax bal bi yaa ko raxas jox Gana mu jox Papa Gueye mu dóor ci kaay. Mu ni lépp dama koy sant Yàlla sunu borom. Yëgle kaay gi naan maa ana jëwri nag bàyyi laan baak titin ba Krépin Diatta tane na, Pape Matar Sarr ñëwoon na ca parade ba. Yëgle kaay gi naan man moom koy xel dal na. Yëgle kaay gi ne nanu wax ca la leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye terale. Enquête yëgle kaay ni ma jaaral fii fii man ma ne ko loo wax? Mu ne ma merci waay waay jërëjëf du weesu jaa jëf. Les Échos yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi askan sunu gaal gi lee yëkkati na lu tolloog 3,5 milliards ak 6 hectares jox ko Sadio Mané ak ñi mu àndal. Ay réew mi quotidien borom équilibre notre credo sport plus naan man maay wax ci mbir mi. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sacré continental des lions, ay jàmbaar dëgg la nu ñuy gaynde. Wop pop pop. Yëgle kaay gi ne Diomaye jox na 75 millions ak parcelle bu 1500 mètres carrés ci Petite Côte ba. Gaynde gune bu la neexee nga xiiru waax wuti sa parcelle ak sa 75 millions. Maa la wax li la jox leen i parcelle ba noppi yëkkati 75 millions jox leen ni leen na ciment baak béton baak fer ba saf sàpp yow yéena ko moom na dëgër. Fédération bi am nañu yëgle kaay gi naan man 50 millions la leen jox ak parcelle yuy 1000 mètres carrés. Seetal li le Vox Populi yëgle kaay de awm naa ci aw jaabalaale lu ma war a wax. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma triomphe honneur ak récompense boo xamante ni mën nañ koo dippee récompense royale ci gaynde yi. Yée Jomaay aj na baar bi, 3,5 milliards la leen jox ak 68 000 mètres carrés mu séddale leen. Membre délégation bi sax big nañu 20 millions ak terrain 500 mètres carrés. Seetal li le yëgle kaay gi naan man 305 millions.
Francs CFA ci membre délégation du ministre de la jeunesse et des sports. Waaye li neex na di àgg ci lool moom kay ku ca taxoon ca délégation ba dem ànd ak gaynde yi ngir liggéeyal réew mi, askanu sunu gaal, ngir firil askan wi, ngir jox leen ndam. Ah, Jomaay neexal na la. Laas yëgle kay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay ma ngay bëggal gaynde yi, lion yi. Waaw, bëggal leen ba nuy mbeexee xël. Appel ba bul fàtte ni am na. Yëgle kaay gi naan maan la ayen yi ci jëmi boppam ña ngay dénoncé nag lan solidarité bi nga xamante ni moo war a am ci biir jullit yi. Waaw, bu amee rek réew mi neex. Soxna Aïda Saliou Thioune, yëgle kaay gi ne demoon na seeti xalif général des Layènes ci appel bi la. Yëgle kaay gi naan man mu dalal ko, bégal ko. Tey moom soxna Aïda Saliou Thioune mi Serigne Béthio Thioune ni yaay mante maa yow borom drapeau bi du laal suuf. Yëgle kaay gi naan man ma ngay ànd ak mboolem seen Layènes yi appel bi lee. Yëgle kaay gi naan man soxna Aïda Saliou Thioune mi lu Sénégal bëgg ma nga ca. Keroog ci football bi, final bi ci jëm boppam laa la wax, a takku ba dëgër di jàppale gaynde yi. Gaynde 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 bëggul mbuum, yàpp lay dunde. Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan awma ci limite ñii, lu ma leen mën a terale rek dinaa ko def. Ani joueur yeeg fédération beeg membre yeeg ñi àndoon ak gaynde yeeg ñëpp bég kontaan ba ci waa ministère. Direct News waxal ci mbir mi le, mu naan ma hé man du ma indi kenn, du ma wax ak kenn, kenn képp rek dong laay waxal, jaajëfal ko, gàcca ngaalal ko, delloo ko njukkal. Direct News kooku kan la? Mu ne ma Pape Thiaw, un héros vivant ca dëgg-dëgg, fulla ak fayda ak jom fit wa nga xamante ni moom la maye ca Maroc a tax tey jii mën naa ne ñu jël coupe bi, ndax moo tax arbitre ba dakkal yëfi bon yam doon def. Ay way Pape Bouna Thiaw, yow doxal rek te xam ne ñu ngi lay xalamal. Moo yow fi nga jaar ku fa jaar tax ban wala ni mu defoon ci CHAN bi def ko ci CAN bi li neex. Ahmad Khalifa Niass yëkkati ay kàddu conseil ki nga xamante ne mooy gouvernement ngi te naan leen menaces yi nga xamante ne moom lañ nar a yëkkati ak sanction yi nar a yëkkati te ko ci course Pape Thiaw gile, buñ ci taxawee Yàlla mën na cee def jàmm. L'Observateur yëgle kaay ne fierté, émotion, grandeur, oh pays, notre beau peuple. Réew mi quotidien borom équilibre nootu kër doo naan man un peuple, un but, une coupe. Ma ne ko fi toll ni tembe bu la neexee nga ni ñaari coupe, ñaari étoile, dafa rafet. Ca dëgg-dëgg gay ndey gàcce ngaalaamal nañ leen. Ab mécanicien oh moom la ñu fekk mu faatu ca këram. Yëgle kaay gi naan man mbir maa nga xewee ca Kolda, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mi nga kon say laatir bu baax rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yi ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaaken Diouf. Ñoo ko déggandoo, mbokkee xarit yi dëkkandoo yi, ñu jaajëfal ñépp nag, jaajëfal gaynde yi, jaajëfal soppe yi. Maa ni woon tey ku commentaire dinaa tudd sa aw tur. Xaaral ma daw gaaw, maa ko lig maa ko diggee. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la kontaane, di la jox sa wàcc, waaye di la wax ni rek doole jën ndox la, waaye nag ñun suñu doole yéen soppe yi la. Tarkalla, kontaan nañ ci yow. Muy waajal nag dem Gàmbi moom sëriñ Abdou Salam borom tegtal ak jàmm, incha Allah Gàmbi lay waajal dem fi mu ne. Donc waa Gàmbi gi yépp nan waaj te xam ne mu ngi ñëw. Waaw kay, waaw, maa la wax lii de. Waaw, aja bu ko defee ñu commentaire ñépp nag. Waaw kay, nu mën a toll rek ma bigee géey jëwrin, maa ngi koy biggee Ami Jabaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Daam Kunta, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di biggee Daba, maa ngi koy biggee El Hadj Ngom, maa ngi biggee Fatou Ndiaye, di biggee Cheikh Wade, maa ngi biggee Abdou Kane, maa ngi biggee Amadou Sow Diaw, di biggee Moustapha Tall, maa ngi nuyu bu baax a baax Pape Cissé, maa ngi biggee bu baax a baax Mamadou Fall, di biggee bu baax a baax Binta Sarr, Oumar Diallo, maa ngi koy biggee bu baax a baax Max Ñaa Pulo, ñoom ñépp, Ndongo Ngom, Njoogu Ngom, maanaam Ndonga Njoogu Ngom, Laxat Diop, ñépp rek, Keba Dia, maa ngi bëggee Ami Diallo, ñoom ñépp rek, Fall Fall Café sama xarit Yande Gueye, maa ngi bëggee Baye Modou Yadd. Waaw, Maba Ndiaye, Maba Ndiaye, maa ngi lay bëggee Emile Fall, maa ngi bëggee bu baax a baax Xar Jata Lamine Touré, maa ngi bëggee Ousmane Ndiaye, maa ngi bëggee Serigne Ñang bu baax, di ko jox wàcc waayam, Baba Si sama xarit. Waa koy bëggee naa leen bu baax a baax, di leen kontaane, di wax ni doole jën ndox la, waaye noonu sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la tarkal la. Kon nag ñu teewlu xalaas maa waar bi, tàggu leen ko ba suba ak jàmm. Waaw, ku def soog ci jubilé bi moo tax wax naa leen il faut faire très attention te ngeen def ndànk booy ndam neex na trop, waaye bu ngeen di jubilé yor wata wala ngeen yor moto di accéléré, du ngeen xam fu ngeen di dal, c'est ça, wala du ngeen xam itam keneen koy accéléré di ñëw ci yéen. Doy na waar daal. Moom man borom moto yi ma xam dama yéen saa yi xam nga lu ci gën a gaare seen moto ci biir kër yi, génn ngeen jubilé ak seen yaram, seen bopp noonu, seen bopp. Waaw kay, seen jëmm ci. Waaw kay, jubilé mu ngeen paree gé duggaat, ndax moto yi ngeen di liggéeyee ci di ko jubilé ka accéléré di def yenn yi ba daje musiba am ci wala kéemaan la daal. Moom mbégte national doo ci mën a wax dara, waaye daal doy na waar. Teewlu leen.
Seex bi mu fi jële suñu jarbaat la, de xale boo xam ni ay atam mi ngi toll ci 13 ans, kon kooku xale la. Fa tabaarakallaahu, ay jëfam maanaam seede bu ñu mën a seede ci moom, ci ay waajuram dong lañ koy mën a seede, ndax moom tolloogul fu muy jëfe jëf ju ñuy seede. Waaw, ndax tout tànk la bu nekkoon di jàng.
Waaw, te it fa tabaarakallaahu, kon loolu nga ma laaj, loolu la daal laa ciy tontu. Xanaa daal di delluwaat rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla la ñuy jógee, ci Yàlla la ñuy dellu. Waaw, loolu xam naa ni du ma ci sori nag, ndax man ab jarbaatam la, te it dañ maa wax loo rek ngir ma wax. Fa tabaarakallaahu, way juram daal li mu wax, way juram bu góor wi nga xam ne moo meññ Cheikh Tidiane, li mu wax daal mooy dañoo génnoon rek fa tabaarakallaahu bi Sénégal gagné, comme ni ñëpp génn rek. Waaw, macha Allah, ndaw ñëpp ak mag ñëpp a génn, ndax seen xol ak mbégte gu ci nekk fa tabaarakallaahu, ndax réew mi lu mu doon sàkku yaa ak yeneen i réew, Yàlla jël ndam la jox ko Sénégal. Xale yi nag ci jamono boobu la ñu génn dem di jumelé, macha Allah, ci la Yàlla indi dogal bi, Cheikh Tidiane génn àddina ci dogal boobu fa tabaarakallaahu. Loola nag am na loo xam ne du ma ci sori, ndax macha Allah mbirum yoona, waaye fa tabaarakallaahu ci mbir moomu daal ci la defee soog, ci la génn àddina. Waaw, ñu delluwaat rek di sant Yàlla bu wér fa tabaarakallaahu, ndax moo ko fi indi woon, moo ko fi jëlee woon. Waaw, loolu way juróom soriwu ci ak man, donte ne moom wax loo moom daal la ma wax soogu oto la, te it fa tabaarakallaahu ni ma chauffeur bi amoon na permis, foofu la yem ak man. Waaw, laa daal loolu lii daal la ma wax, li ma waxaloo it, te it incha Allah mënuma cee sori, ndax léegi laa fi ñëw. Waaw, waaye comme dañuy ndaw bokk ci, mu wooñu wax loonu, te it lam ñu wax loo rek loolu la ñu mën a wax. Xanaa daal di ñaan daal mboolem ku ca gaañu ci victoire bi, yal na Yàlla defal leen aljana ju yaatu. Waaye ñi ci ndawit, yal na Yàlla defal leen aljana ju yaatu, yal na dawal bi yow ku mel ni Cheikh Tidiane mi fa tabaarakallaahu, ndax Yàlla ci boppam moom moomi jaamam, te it mooy ñëw ak dogalam, te it moo dogalam tey wàcc na ci kër gi, suba ak kenn xamul fu muy wàcc. Te it fa tabaarakallaahu fu mu mën a wàcc it ak sant dong la ñuy mën, ndax ay jaam lanu te moo ko fi andi woon, ñun mënuluñ ko suñu bopp. Yàlla la neex mu andi fi Cheikh Tidiane, Yàlla la neex mu andi ñu fi ñun, te it mooy xool heure bu ko neexee mu jël ñu. Te it fa tabaarakallaahu suñu jëlee aljana dong la ñuy ñaan mu yóbbu ñu fa fa tabaarakallaahu. Kon daal li ma mën a wax daal ci lu gàtt, ci kërug jullit la dal. Doomu nit ku baax la, doomu jullit la. Ab jullit nag macha Allah ci moom dong la am nattu di dal fa tabaarakallaahu. Kon macha Allah li sëriñ ba waykat boo xam ne nattoo di ker keraanu awliyaay, ku weddi laajal xayrul anbiyaay. Waaye lépp lu dal ci jullit rek na xool Rasulullah, ndax ci moom la ko Yàlla natt, ci moom la ñu Yàlla royloo. Te it natt bi saa bu ñëwee soo xoolee njool Màkka rek mbir mi day oyof tooy. Kon fa tabaarakallaahu lu mu mën a doon rek ci natt ci doom ju dem ak demin mu doon, ndax Rasulullah li mu am ci doom benn dong la fi bax, muy soxna Fatima. Yi ci des yëpp maanaam Yàlla jiital na ko avant Rasulullah dem. Kon la macha Allah su ca Yàlla moo wax ni am ngeen royukaay bu rafet te mooy Sayyiduna Muhammad. Ñun nag Rasulullah mooy suñu royukaay, moo waral mbir mi suñ ko nattee ci moom rek macha Allah day woyof. Li ca des nag wàllum yoon la, du ñu ci dugg. Waaw, fa tabaraka. Waaw, xale la, xam nga wax naa la léegi sama biir wax, man la Cheikh Tidiane mënagul a nekk leneen lu dul doomu nit ku baax dong ngay mën a wax, ndax xale la boo xam daa nekk ci daara di jàng. Kooku jikkoom jooy mën a ràññatle, ñun ñi ay nijaayam xëy na mënuñu cee sori. Waajuram yi ko jur nag ca yoroon ko ci kër gi xëy na mënoon na cee sori, waaye xolam a fees ba mën cee moom ba mun la wax. Moo waral mu teg ñu fii ngir ñu sànni leen ay kàddu, ndax yéen it da ngeen yi doomu réew mi, bokk ci réew mi, te it lii ngeen def di acte bu noble, di acte boo xam nit xam ngeen ni seen ak Cheikh Tidiane citoyen la, bokk ci réew mi, te it mbirum réew mi moo taxoon mu génn macha Allah. Kon soo leen ñëwee waru leen a delloo loxoy nen. Moo waral moom mu yebal ñu ngir ñu ñëw dalal leen seeni laaj yi ñu ci mën a tontu ñu tontu ko, yi nga xam ne nag amaguñu droit pour tontu ci fa tabaarakallaahu ñu daal di ñu bañ cee mën a tontu, ndax fa tabaarakallaahu mbir mu ne kenn ku nekk ak fa nga mën a yem. Waaw, waajur moom kenn ku ne na ko natt ci boppam rek, lu mu gëm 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 Yàlla, yonent Yàlla Muhammad bi dogal dalee ci moom ci Ibrahima mii doomam, njol Màkka gën ñëpp, waaye maanaam tuur na ay xéewal ba it fa tabaarakallaahu. Waaye la mu wax mooy jooy yi maanaam du nekkul ni moom jooy yi day jooy jàmbat la, waaye am na loo xam ne maanaam Yàllaa ko moom muy xol, maanaam faaw rek xol moom dina yëngu. Doom moo sori ci wayjur, ku nekk su ko nattee ci boppam rek dina xam ni lii lu métti la ci doom joo xam ni wayjuram moom macha Allah jël yar nañ leen ndax ci doomu daara la. Waaye nag doom joo xam ne dangay dem ba fa nga koy xeemeeme, am yaakaar it bu wér ba jël ko tudde ko sab sëriñ sab soppe muy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ah, fa tabaarakallaa su dogal ñëwee ci moom ci noonu, ah métti na de, na ko ku nekk nat sa bopp rek.
Xam nga ne lu métti moo ko dal, waaye nag ab julli dong lu métti dal. Waaw, foofu daal la ñu mën a yem ci. Waa li may ñaax ñëpp de ca di ko ñaax sama bopp mooy mbégte moom. Coupe bi lu mu rëy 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 rëy, bakkan a ko gën a foor. Lu mu neex neex neex, bakkan moo ko gën a foor. Ndax ñun ñi Yàlla bind ñëpp, suñu jugoon di jéem a liggéey benn bakkanu xorondoom, na ma Yàlla jéggal ci ba ci jéem gee tuutal, ñun mënuñu ko liggéey, tële nañu ci. Ruux Yàllaa ko moom, moo koy def fu ko neex. Kon Yàlla mi nga xam ni mooy bind bakkan, kon bakkan moo gën a foor. Ci biir bakkan yi mu bindit moo gën a fooral doomu aadama ba wax ni wala xad karam naa bani aadama. Kon fa tabaarakallaahu, loola su amee, suñ lu ñu am mbégte, am mbégte, am mbégte, ah man de su ma sañoon suñuy wane suñu mbégte, maanaam di génn nag di kontaan, di sibile, war nañu ci boole ay ak dal. Sëfoor si xam ne ay oto la ñu yor, otoot maanaam alalu Yàlla. Te it mën ngaa simle nu la neex, waaye nag am na ci côté boo xam ne soo ca demee, yow ak ka nekk ci biti yéen a yem ci oto bi. Moto yeeg noonu, nit ki génn di dawit, maanaam moom ci mbégteem lay génn. Su dee mag mu mag dina suuraale lu koy gaañ, waaye su dee ndaw la moom day génn rek di daw. Moo waral kon loola suñu dajee ci pénc mi, maanaam mu ànd ak dal ak adab boo xam ni kenn ku ne bàyyi xel ni mën nañoo simle, mën nañoo bége, waaye nag am na ci loo xam ne waruñu caa àgg. Waaw, ndax suñ ca xasee ba àgg rek, maanaam frein amatul. Nit ki amatul frein, oto bi amatul frein, moto bi amatul frein, ndax kenn ku ne maanaam ku àndul ak sa xel nga di jug di daw rek, lu nekk mën naa xew. Kon nag man dal su ma sañoon ñuy gën a bàyyi lool xel, lu ñu bég bég ñu jéem di jiital suñu xel, macha Allah, ànd ak suñuy doom, def encadré leen, maanaam ba nga xam ne fa tabaarakallaahu mbir mi daal dina gën a wàcc. Waaye nag su dee su mbir amee rek, ñëpp génnandoo ci mbedd mi, waa bàbbeeku, ku nekk a ngi ci biir, lu nekk a ngi ci biir, maanaam loola macha Allah jar naa defaat ab taxaw seetlu. Waaye wax dëgg Yàlla ñu gën a bàyyi xel ni maanaam àddina daal lu mu rëy rëy ak teraanga lu mu rëy rëy, ab jaam maanaam moo ko gën a rëy. Li dal ci ñun nag gis na lool, métti na lool, wax dëgg Yàlla, waaye daal Yàlla daal lañ koy delloo. Waaw daal sant ko su sant gu wér.
Sant Yàlla, wax nga dëgg de, ku sant mu dooli la. Sant Yàlla ci lépp lu mu xewle. Waaw, lu dikk nga sant, lu dem nga sant, te xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara tëwul mooy dogal, te lii la dogal. Kon nag mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.